Samba Ngaari Jallo. La ilaha illallah Kodda Adama Cheikh Iliman Siré Samba Demba Ale Mukhtar. Ceerno Ceerno Umar Fatoumata Seydi Yalluɓe moole Daraman.
Mbokki téléspectateurs yi, xam ngeen ne ko seen télévision Louga TV baaxoo di defee découverte dëkk yi. Dafa gum nañu dëkk yu bëri, waaye tamit askan wi ñu bëri, kenn ku ne yaa ngi naan Louga TV kañ lay dem suñu dëkk. Tey nag fii la ñu ñëwee ci Ñomre Lo. Xam ngeen ni Ñomre Lo dañoo am ay lien de parenté ak Louga Lo, rawatina waa Kër Serigne Louga. Loolu lépp nag tey jii dinañ leen ko indil ci seen biir émission. Waaye nag kañ la Ñomre sosu?
Waaw, loolu de Ñomre de ñu ngi ko sos en 1769. Waaw, ki ko sos itam, ki ko sanc itam, mi ngi jógee, mi ngi dëkkoon Louga, ñu koy wax Matar Naar Yàlla Youssou Lo, di doomu Brane Awa Sarr, Serigne Louga Brane Awa Sarr bu Louga. Serigne Louga Brane Awa Sarr di doomu Omarum Ndaam mi nga xam moo njëkk a ñëw Louga sant Lo. 1769 nag, bi mu jàngee Kokki ba mokkal, bi mu ñëwee dafa ñëw sanc dëkk, ñëw ba Ñomre mu sanc fi en 1769.
Ñomre dëkkub diine la, dëkkub lislaam la. Yéen a ngi dégg ñaari bataille yi, ñaari xeex yi. Waa Ñomre, ndax ñoom ñoo dàqoon tubaab yi wala ndax dañoo dem kar tubaab yi xeex ak ñoom? Naka la tubaab yi dellu siwaate ak dénkaane bi nga xamante ne yéen a ngi koy dégg souvent, li indi surtout première xeex bi.
Bi nga xam ne Faidherbe bu ñëwee ne avec cette fameuse bataille là ba ñu taal ko pendant une semaine la mu fekk ne booba heureusement que ñeneen ñi fam nañu seeni population ak seeni waa kër, ñu dem, ñi dem installé ci feneen, ñii dem jàll ci kanam fi ñuy wax Xuri Ceng. Boo dégg ñaan Ñomre Doom ak Ñomre Xuri Ceng, loolu moo ko indi. Nga dégg ñaan Ñomre Xuri Ceng, ñii dañoo dem gor ci dem sanc fa, ñeneen ñi fàkkaat fi nga xam ne fi la ñu taaloon dëkk fa. Loolu moo indi Ñomre Doom. Partie bi nga ci ñëpp à l'ouest de la route moom loolu mooy Ñomre Doom, li nga xam ne c'est à l'est ko mooy Ñomre Ceng.
Loolu lépp nag su ngeen ànd ak seen télévision Louga TV dinañ leen ko indil, mu nekk spécial Ñomre, spécial émission boo xamante ne yéen doomu Ñomre yaakaar naa ni lii dana sedd seen xol. Ànd leen ak ñun, ñu àndandoo ak yéen ci découverte de Ñomre Lo.
Waaw, tur bi itam li ko indi di turu Ñomre bi, wax nañ ne bi mu ñëwee jógee Louga, ndax kenn réerewul mbir que ni Brane Awa Sarr bu Louga jabootoon na, te ci njabootam googu am na ci ay doomam yu jógee Louga sanc ay dëkk. Mu bokk ci nag Ñomre, bokk ci Ndaam Xalil diggante Louga ak Ñomre, bokk ci Kër Njuga ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag bi mu jógee Louga di ñëw Ñomre di sanc dëkk, dafa jógee Louga ñëw ba fii rek timis jot mu lal fanaan. Bi muy fanaan nag dara waxu ko woon ne fii ngay sanc. L'essentiel jóge na Louga pour wut fu mu sanc. Bi mu doxee ba timis jot fii ci sunu gannaaw ay 50 mètres, ñu koy wax démteen, wax nañ ne foofu la ko timis fekk mu lal fanaan. Bi muy fanaan nag mu léemu, bi mu tëddee Yàlla wan ko béréb bi, maanaam li ko wër lépp di tàkk. Tàkk googu mu doon tàkk nag, wax nañ ne ci la sukkandiku ci suba bi mu xëyee continué wul, dafa daal di xam ne fii la daal di sanc.
Léegi bi mu sancee, mbokk yi di ko nemmeeku ba xam fu mu nekk. Boobu amagul benn tur dëkk di dëkk bi. Léegi bi ko mbokk yi di nemmeeku pour xam fu mu nekk, ñu taseeg benn pël, ñu laaj ko ba xam amul kum gis fii. Mu ne leen am na góor gu nekk foofu ci Ñomre bi, ndax xam nga Ñomre mooy ñax mu wow ci pël. Boobu fi ñax mu kese la woon fii ci Demteen. Léegi nag turu Ñomre bi wax nañ ne ci foofu la sosoo. Parce que booba loolu rek moo fi nekkoon. Léegi nag bi ko mbokk yi nemmeeku pour xool fu mu nekk, fan la sanc, fan la dal. Léegi pël bi ñu taseloon, bi ñu ko laajee, pël bi daf leen ne mi ngi foofu ci Ñomre bi. Ñomre nag wax nañ ne mooy ñax mu wow ci pël. Léegi nag loolu moo tax mu dëkk mu tudd Ñomre. Waaw, noonu daal la demee am. Waaw, histoire Ñomre nekk na loo xam ne lu riche la, lu ñu bari réere mbir aussi. Histoire Ñomre aussi du benn yoon rek, parce que am na deux guerres yu fi am. Benn bi contre Faidherbe bi la, benn bi bi Faidherbe bu demee la, après Faidherbe. Bon, loolu itam li ko waraloon mooy que ni Ñomre dafa mas a nekk centre de décision, parce que Ñomre à l'époque moo ëppoon Louga. Ëpp Louga googu mu ëppoon Louga nag dafa am lu ko waraloon, parce que dafa am ñu fi dëkkoon ñoo xam ne ñoom dañoo nangul woon a jëfe li tubaab bi jëfe, bàyyi li leen seen diine sant. Lu mel ne impôt yi ñu daan laaj, ñoom dañ ne woon xamuñu impôt, li ñu xam mooy asaka, asaka la ñu xam. Léegi am na benn guerre boo xam ne loolu moo waral ñu jàppanteeg tubaab bi. Beneen bi nga xam moo jëkk di 1858, 4 mars 1858, boobu li ko waral mooy comme fii centre de décision la woon, nit ñi aussi dañuy daw di fi làqatu si. Ñiñ gagné guerre aussi ñu ci bari dañuy ñëw fii à Ñomre làqatu fi. Léegi nag 4 mars 1858 boobu dafa fekk ne ku ñuy wax Sidiya Ndate Yàlla, doomu Ndate Yàlla ci Waalo, Faidherbe bu soxla woon ko, fu mu dem mu war koo jàpp, wax ñooñu ne leen su ngeen ko génneewul dina attaquer seen dëkk, ñooñu génnee ko. Léegi nag bi mu ñëwee Ñomre, fekk jamono jooju 1858 ki nekkoon Serigne Ñomre mi ngi nekk tuddoon Njugu Anta Diké, moo nekkoon Serigne Ñomre jamono jooju. Léegi nag bi mu ñëwee làqatu, maam Njugu Anta Diké, Faidherbe bu bind lettre Serigne Ñomre xamal ko ne ko Sidiya moom fi nekk na génn wala mu attaqué la. Maam Njugu Anta Diké tontu ko, tontu bi mu ko tontu nag dafa nekk benn aaya alxuraan rek, aaya bi nga xam ne ci la yàlla di waxee ci ndénkaan, waaw, maanaam ndénkaan bul ko jox ku dul borom, ne rendez un dépôt qu'à celui à qui il appartient. Léegi nag lettre bi ko maam Njugu Anta Diké tontu loolu rek la ci def, ne ko nag Sidiya mi ndénkaan la, yàlla moo ma ko dénk, ndénkaan nag borom rek laa ko jox, duma ko te kenn mënut a fexe ba ma doxee la neneen lu dul li yàlla santaane. Léegi nag loolu moo choqué Faidherbe, ci la préparé woo attaqué Ñomre, waaw, ak yeneen intervention yi ci am yëpp pour ñuy jéem a convaincre Serigne Ñomre pour mu génne Sidiya, mais Sidiya Serigne Ñomre ne moom loolu xalaatu ko, ndax yàlla santu ko lool te kenn mënu koo tax a doxale lu dul li yàlla santaane. Loolu mooy li waral guerru 4 mars 1858 bi ak Faidherbe. Waaw, léegi beneen guerre bi ci des di 1895, boobu ku ñu wax Serigne Ñomre Brane Awa moo doon Serigne Ñomre, moo doon borom dëkk bi, di waajuru sëñ Maxtaar Bintaloo mi Serigne Touba cheikhaloon fii. Guerre boobu moom li ko waral mooy problème mu impôt la ak ay bindu soldat, niñ daan def di bind soldat yi nit ñi soldat par force ak di fay impôt nit ñi. Booba tim maam Serigne Ñomre daf leen ne ñun yàlla digaluñu fay impôt, lim nu digal mooy joxe asaka.
Fekk boobu baykat yi, tubaab yi, buñ bayee dafa am lu ñu leen ci imposer ñu koy joxe, muy dugub ak lu mu mënti doon, dañ leen di imposer loo xam dañ ko ciy joxe. Léegi nag maam Serigne Ñomre ne leen ñun xamuñu loolu, ñun li ñu xam mooy Yàlla li mu sant mooy asaka la nu sant, te kenn mënul tax ñu def leneen lu dul loolu. Boobu loolu mooy li waral guerre 4 mars, guerre 1895 bi.
Parce que boo gisee li bataille de Ñomre bi ma lay wax, lu ko causé woon bay boo nga la soubassement bi, c'était religieux, parce que ñaari naar yi laa ren Njimbon Mbooj, xam nga ko, doomam moom moo fi ñëw làqu si woon, ñëw ci Ñomre, ci seen Ñomre. Léegi nag Faidherbe bu comme ay dafa amoon ay problème ak le Waalo, mu ne ko lu ñoom naar yi, il faut ngeen bàyyi leen ñu dellu seen si di Njimbon Mbooj, da ngeen koy de, il faut ngeen restituer ko au Waalo. Booba sëñ Ñomre bi fi nekkoon ne ko man ndénkaan li ci Yàlla wax du ma ko tebbin, ndénkaan kala ko joxoon moom ngay tegaat ci loxoom, bu ñëwee laaj ko ma jox leen ko, waaye nag keneen mënut a fexe ba ma jox ma babay ren ji ma di ko restituer ko. Loolu moo indi confrontation bi amoon entre Faidherbe ak le village. Loolu itam parce que moom boobu moom seen religion moom jaral na leen seen bakkan, jaral na leen export.
Léegi nag première guerre bi nga xam ne guerre boobu historiquement moo dugal Ñomre ci histoire di 4 mars 1858, parce que guerre boobu moo nekk à l'origine ñu tuddee Ñomre benn rue ci wetu marché Kermel à Dakar, guerre 4 mars 1858 boobu. Te nekk na guerre boo xam ne aussi Faidherbe en personne wax na ne lim ci mobiliser ci ay troupes, ci ay nit, mësu koo mobiliser ci benn guerre fii ci Sénégal. En même temps nekk na guerre boo xam ne préparé na ko d'une manière boo xam ne même gouvernement français demandé na ko aide financière ak matériel, armement yooyu yëpp ak ay fas ak yooyu yëpp. Gouvernement français Faidherbe sollicité na ko mu jàppale ko ci yooyu pour guerre bi. Te itam guerre bi nekkoon na loo xam te ne si gënalul woon Faidherbe, parce que Ñomre dafa nekkoon dëkk boo xam ne Faidherbe bu ñemewu ko woon lool. Seulement nag li tax mu attaqué, dafa wax ne Serigne Ñomre da koy humilier ba pare, jàppoon na ne loolu kenn xalaatu ko wax ci àdduna. Léegi nag loolu tax mu mujj jéngu pour lu mu am rek jël. Léegi nag avant muy jéngu pour loolu, jaar na ci yeneen nit yoo xam ne nii ay intervention la jublu woon pour ñu convaincre Serigne Ñomre pour mu bañ a pour mu rendre Sidia. Waaye Serigne Ñomre ne moom c'est catégoriquement moom du changer position. Bon, léegi nag comme Ñomre, Faidherbe bu yàgg na ko bëgg attaquer, waaye du doo nekkul woon lu muy sawar, parce que am na ñu fi ñëwoon làqutu fi, metti woon na Faidherbe, naaru Trarza yi, ay Eli Yuga yu demee noonu. Te yooyu yëpp aussi Faidherbe bu jàpp na ne ñii dañuy gën a renforcer dooley Ñomre, un jour viendra boo xam te ne si moom mën na leen a ñoo buñ amee moom accrochage, ñooñu mën nañ leen a jàppale. Léegi nag cas Sidia bi mu amee mooy comme niñ koy wax, goutte bi nga xam te ne si moo débordé le vase bi, parce que booba nag Faidherbe bi il était obligé à ce que mu attaqué, ndax boobu mi ngi ëpp daal pour moom ni mu gisee. Nga xam ne nag léegi moment boobu li ci des mooy attaqué rek, lu mu am jël. Léegi nag ci la defee attaque bi. Attaque bi itam bi mu ko defee, 3200 hommes la indi moom Faidherbe. 3200 hommes yooyu mësu koo mobiliser ci benn guerre ci Sénégal. En même temps am na ñeneen ñu ko jàppale ñoo xam ne ay sénégalais lañ. Moom Faidherbe ci guerre bi jox ko sax ay matériel ak yeneen ak yeneen ak ay troupes. Léegi nag waa Ñomre aussi, xeex bi du woon biir Ñomre, parce que waa Ñomre, au lieu que ñu xaar leen ñu ñëw, bi ñu yëgee ne ñoom par seeni canaux yi ñuy renseigné, bi ñu yëgee ne ñoom déplacé woon nañ di ñëw, dañ leen a kar. Waa Ñomre dañ leen a attaqué ji côté Ngiig lañ xeex. Ngiig Fall, Ngiig Fall, Ngiig Fall, waaw, ci booru Barale. Foofu la leen waa Ñomre fekk ak guddi, ñu dox bay noppalu pour fanaan, waa Ñomre ñëw tiire seen kaw.
Bëggëreeg dara maan aram loo kumba jaam faa.
Mais Faidherbe moom Li tax ñu xam lim mobiliser moom ci archive nationale dañ ko cee def. Waaw, ba pare itam dafa am rapport yoo xam ne détaillé nañ ci yooyu yëpp. Xam nga li ma la wax, mais quant à nombre bi ñoom remobilisé woon xamuñu ko, mais xam naa dana takku ndax ñoom rek moo ëppoon Louga, moo ëppoon ci dëkk yu bari fii lañ nekkoon. Waaw, dëkk bu mag la woon. Waaw, léegi nag bii leen ñoom rek fekkee foofu tiire seen kaw, bi ñu wax bi ñu kiiwee nee nañ wax nañ ne ñoom tiit nañ sax ba am ñu ci tiire seeni morom. Waaw, ñu ci rey seen morom. Léegi nag xeex ba diire na 6 jours. Waaw, 6 jours diire na ko, bari nañu ci faatu. Après rapport bi nga xam moom la Faidherbe bu kii adressé gouvernement français, bon, détaillé na ci ñi faatu sans autant que mu def kii yi daal, maanaam yenn yi mu dugg ci yenn détails, waaye wax na ci ne maanaam ñim doon xeexal di waa Ñomre, les gens de Ñomre, ay nit lañ ñoo xam ne ñu jàmbaare lañ, parce que 3200 hommes laa mobilisé te mësuma koo mobiliser jëmale ko ci benn guerre. Te xoolal loolu nga mobiliser ko jëmale woo ko ci état, mais ci benn gox rek nga jëmale ko. Mais nag heureusement te Faidherbe bu junj na lu mel noonu avant guerre bi am, Maam Ndiouga Anta Diké ki nekkoon aide de camp nga xam ne moo doon bras droit am di maam Tamsir Matar Bintaloo, nga xam ne moo jur soxna Aminata Lo mi jur sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara. Maam Tafsir moomu maam Ndiouga Anta Diké wax na ko ne danaa yor dëkk bi ba jóge fi duñ ma mënal dara. Xam nga am yum ko expliquer ci ni muy demee ji, ci ni muy demee ji joon nag na muy dem ko ci expliquer loola Faidherbe bu confirmé na ko, parce que bi guerre bi jàllee ci rapport yi wax na ne xeex bi moom li ko ci jaaxal mooy am na ñu ci nekkoon di xeex ñoo xam ne duñ ay nit, wala buñ dee ay nit itam ñoom la lañ doon jàppale, waaye duñ ay nit sax la wax moom, waaye te ñoom la lañ doon jàppale. Effectivement xeex bi xeexu baatin la woon, baatin amoon na ci. Waaw, ndax xam nga ku mën a dékku 3200 soldats ak seeni matériel, xam loolu à l'époque ab état lañ ko daan jëmale. Léegi ñu jëmale ko ci benn village, xam nga loolu ça se comprend daal, ku buñ la waxee loolu lees di gëm lay doon daal. Waaw, guerru 4 mars 1858 bi noonu la tëddee. Léegi nag guerru 1895 bi di deuxième bi moo li ko waral mooy comme loolu ma la wax, maanaam impôts yi ñu leen doon jéem a fayloo ak seen mbay yi liñ leen ci doon jéem a laaj ak bindu soldat gi ñu doon bind nit ñi soldat par force. Yooyu lañ la maam Serigne Ñomre Brandao mi nekkoon Serigne Ñomre à l'époque wax ne moom Yàlla sant ko loolu, li mu ko sant mooy asaka, asaka la xam, loolu la ko lislaam sant. Bindu soldat tim du ko def ndax góor gu kiiwul du ko yilif. Waaw, góor gu jongul daal, maanaam ci ngeen baal ma ci terme bi, du ko yilif. Boobu deuxième guerre bi moom loolu moo ko waral di 1895. Suite bi, waaw, suite bi effectivement, suite bi Sidiya dafa mujj génn, dafa mujj génn. Bi mujjee génn côté Kajoor fa la ko kenn jàppe dem rendre ko Faidherbe. Ki ko jàpp sax comme kii la, xam naa turam quoi, mais jaruma ci jaar, mais daal nit moo ko jàpp foofa rendre ko Faidherbe.
Ci Sénégal yi doon jàppale Faidherbe.
Waaw, ci Sénégal yi nga xam ne ay kii lañu woon, ay buur lañu woon, ab buur, benn buur boo xam ne sénégalais la, moo ko jàpp dem jox ko Faidherbe. Faidherbe nag bi ñu ko joxee ñoom ñu yóbbu ko jàngali ko extérieur. Sidiya moom finalement dafa mujj xaru. Waaw, li ma bëggoon développer rek mooy maanaam xam nga tubaab yi dañu amoon stratégie. Stratégie bi ñu amoon mooy bu ñu ñëwee ci gox dañuy jéem a jël ñenn nit favoriser leen, gëmloo leen que ne yéen a supérieur ñii, donte loolu nekkul.
Almaami Mamadu Biraan almaami Mamadu Almaami Mamadu Jaalel almaami Mamadu Amar Samba almaami Mamadu. Tooro do njange ñuule tooroɗoy mujjul weeti so tiki Allah tikka so tiki Allah jinga tooroɗo Samba Ngaari Jama.
Ñomre nin ci bokke, maanaam Cheikh Jëbu muy sama waajur, Abdou Khadir Loo ko jur, Abdou Khadir Loo Njugo Loo ko jur, Njugo Loo Matar Numbe Asta Faal ko jur, Matar Numbe Asta Faal mbërgu bale ñaan mi tax ñuy wax Louga loo kër mbërgu bale ñaan, nga xam ne moom na diggante Louga ak Ñomre 30 at ak lu topp ba tax ñuy wax Louga loo kër mbërgu bale ñaan. Mbërgu bale ñaan moom moo Matar Naar Yàlla Yuusu mi sañ ci Ñomre moo ko jur. Matar Naar Yàlla Yuusu moomu Baraan Awa Saar, Baraan Awa Saar Omarum Ndaam, Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam ñoo bokk Ndaam Isa. Kon noonu lañ ci bokke. Kon mel na ne Omar mooy fii di Ñomre ak dëkk yi ko wër ak Louga. Matar mooy ndaam ya féete nëlee ca booru Kébémer ak Ngumba jëm Sagata. Kon noonu la demee ba tax na kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm te di ñaan seen liggéey suñu borom defal leen ci lu kawe seen jort. Kon noonu lañ bokkee ci Ñomre. Ah, li nga xamante ne moo ni ci gën a neex it mooy Ñomre day dëkk bu am cosaan, di dëkk bu am taarix. Xam naa sëñ Bamba da leen ci dikkal ci wàllu askan wi ak bokk gi ak deret ji ak it ni nga xamante ne ni la bindoo ci Sénégal. Waaye noonu li ñu ci mën a wax rek mooy sant nañ sunu borom mais ñu dëkkale Ñomre, féetale ñu it fi mu nu féetale. Ndax tey jii waxuma Sénégal, waxuma Ñomre, waxuma Louga, waxuma àdduna, waaye amul kenn kuy tudd Ayoba Lo te doo tudd Ñomre, amul kenn kuy tudd Ñomre te doo tudd Ayoba Lo. Te lépp di lu baax, lépp di lu rafet, lépp di lu xamante ni nii lees mën a waxtaanee fu mu mën a doon ci biir réew mi ak bitim réew mi la. Kon looloo tamit sant nañ ci sunu borom, santaat ci sunu borom ci képp koo xamante ne jëm si nga Ñomre, faaw sam xel dem ci ñun. Boo yegsee Ñomre la ngay jëkk a def mooy yegg si fii. Ndax ci misaal rek, président Macky Sall ñëw na fii ngeen toog ba muy wër réew mi, ñëw na ba fii ne du ma dugg Ñomre ba génn te ñëw ma ci yow. Kilifa diine yu bareet ñëw nañ ba fii, kilifa aada yeet noonu. Loolu lépp nag ak cant la, bu la ko Yàlla defalee ci sa biir bokk, defal la ko ci sa biiru dëkk, sag la waaye sas la. Waaw, sens la it waaye sas la. Sas woowu nag xam nañ ko te jàpp nañ ko, te it sunu keemtalaay kàttan noo ko ci def. Ndax it fépp foo xamante ne dëkk bi soxna la waa askan wi soxla rek, noonu danañ jóg dox ca, wax ca, jëf ca, def ca sunu keemtalaay kàttan ba ñëpp ne alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu moo doon kàddu yi.
Du village en tant qu'ancien maire de Niomré. J'ai dirigé la commune rurale, l'ancienne commune rurale, de 2009 à 2014, sous la bannière du Parti socialiste, bien sûr. Amoon na ci ay formation yu ma ci àndaloon yoo xam ne yii booba ñoom laa ko bokkaloon. Présentement nii, la mairie est dirigée par le Parti démocratique sénégalais, en l'occurrence Pape Ndiouga Lo, qui est un parent, mon oncle. Am na itam yeneen sensibilisé yu fi nekk yoo xam ne yi bon ñu demeewuñu noonu. Defe naa ne vous avez entendu parler que Moubarak Lo aussi est en train de faire des démarches pour être maire de Niomré. Kooku tout le monde en est conscient. Am na d'autres, Ousmane Sonko aussi est représenté par une jeunesse. Il y a des mouvements aussi qui militent dans ce sens-là, ci mel ne ànd liggéey Ñomre dirigé par Mame Mbargane Thiam, am na fi am bien d'autres yoo xam ne yi xëy na jógaguñu. Mais dans tous les cas, Ñomre fi mu nekk moom sensibilité bari nañu. Ku nekk nag fi mu nekk yaa ngi dem sa de ton côté pour briguer les suffrages des populations. À part ça, le village moom, c'est un village historique, Ñomre. Kooku defe naa ni Au niveau de la région de Louga, parmi les villages les plus historiques, Ñomre en fait partie.
Waaw, Ñomre de dëkk la boo xamante suñu borom defal na ko chance bu rëy ci Sénégal, ndax loolu yaakaar na dëkk yi nu wër sax dañ na koo ñee. Mooy boo waxee ñu ne Ñomre benn bopp la, dëkk la boo xamante ne cay maam juróom-ñaari pénc la woon, waaye léegi jamono dox na ba romb na ko, léegi ay quartier la ñuy wax, des quartiers yi daanaka dem na ci fukk ak nangam. Yàlla dogal na ñi fi dëkk ñëpp, donte ne bokkuñu wenn xeet wala wenn askanit, terewul ñëpp ay bokk lañ, ay xarit lañ, xamante nañ, amante nañ, te jàmm rek moo dox seen diggante. Pénc yëpp foofi dem, kër gu la neex dugg, amul sens interdit ci kenn wala ci fenn. Loolu suñ borom defal na leen ko muy benn bopp, te loolu moo leen may kattan gi ñu am ba bu murit yi gàmmoo ren, bu déwénee tijaan yi gàmm. Moo leen may ñu mën a am sansu am benn jumaa, ñëpp di fa jullee, ñëpp def ci seenu ñaq. Moo leen mën a mayit maanaam am pinc moo xam ne mbaar mañ fay tabax ca la ñuy gàmm ba nee ñu ko tojee tabaxaat di tabaxaat meneen mbaar. Xam nga bu bennoo amul woon wala tasaaroo am wala kenn ku ne yëg boppam wala kenn ku ne dem ak koñam wala kenn ku ne dem ak pincam wala kenn ku ne dem ak jàkkaam wala kenn ku ne dem ak tarixaam, kon lii am du am. Waaye tarixa yi fi nekk yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Bu murit yi xewlee tijaan yaa ca man, bu tijaan yi xewlee murit yaa ca man. Bu dee ci parti politique yi tasaaroo nañ ci parti politique yëpp, waaye nag agul ci seen xol. Ku ne jàpp na fam jàpp, ànd naa kam àndal, waaye tiriwul nag xam nañ li leen lëkkale, xam nañ li leen boole, xam nañ li nga xamante ne moo leen di xaar ci seenub dëkk. Kon ci wàllu bennoo googu ak rafetal googu ak amlante googu ak dimbalante googu ak jàppante googu ak jàppalante googu, sens boobu suñu borom def na ko ci dëkk bi.
Ku nekk defe naa ne jëngeen ñuy wax la fameuse bataille de Ñomre, 4 mars 1858. Boobu c'était un gros village, c'est le plus gros village de la région de Louga. La plupart de ces villages li ngeen di dégg environnant, muy Guy Mbët, muy Nayoobe, Kër Mañang, yooyu yëpp Ñomre la ñu bokkoon. Ay ngeen man yooyu yëpp Ñomre la ñu bokkoon. Fii dëkk bi ci bokkuloo rek moo doon Paxa, nga xam ne moom ak Ñomre.
Sama ngaari jama. Waay Birame Birame sogoro Birame.
Ñomre ba mu amee école, c'est depuis 1962 mooy première école bi. Ba ñu demee ba 2007 nag la amaat benn deuxième école, école primaire, ñu tuddee ko Ñomre 2, foofu laay jàngalee. Léegi nag at yi ci topp, ba demee ba ci ay 2000, 2002 yooyu, mu amaat collège. Am na collège bi ñuy jàngale fii. En plus collège yi am na ay école arabe ak école arabe franco arabe. Récemment maa ngi dégg tamit ñu ne dana am école kii franco arabe boo xam dana fi ubbi, mais dikkagul. Li ma ci wax nag, Ñomre am na ay cadres yu bari yoo xam ne ci école bi lañ jógee. Am na ay instituteurs ak professeur d'université même yoo xam ne ñu ngi fiy jàngale, ay médecins, yooyu ñëpp ñu ngi fi. Mais nag du tee Ñomre am na ay problème. Problème yi mu am mooy dañuy jàng ba ci xaaj bi ñu daal di bàyyi, parce que comme ni ko doyen waxoon rek, immigration moo yàq lu moo indi loolu. Ba tax na ñun liñ ciy joytu mooy buñ amoon ku ñu ci mën a dimbali, koo xam ni yenn programme yoo xam ne ni daan ko mën a def ñu muy yokk njàngale mi. Li ma ci dooleeti mooy fan yi at yi ñu topp ñu ngi jooytu pour am collège, benn lycée. Lycée boobu nag ñu ngi ciy dox bu baax. Liñ ci dooleeti mooy gis na ne dëkk bi ñu bari dañuy bàyyi di bàyyi parce que Modou Bodi moo tax ñuy bàyyi ak tukki bi daal. Bu ñu amee ku ñu ci jàppale tamit dana baax. Loolu dang laa ci mën a wax ci kanam.
Malgré bàyyi beeg yooyu yëpp, est-ce que ci examen yi taux de réussite bi am na solo?
Waaw, pour taux de réussite bi at yëpp dafay faible, ndaxte du passé 50% yooyu, te loolu baaxul. At suñ année bi ñu nekk, École bee ma nekk parce que ay 43 % yooyu lay am, te loolu mooy li ko waraloon léegi rek, waaw. Seen xel nekkatu ci jàng, waaw.
Mais effectif yi bariwuñu.
Instituteurs yi.
Effectif.
Effectif yi bari na, ndaxte école bi ak dëkk bi bari na ay jeunes yoo xam ne ñëpp bëgg noo jàng.
60, 50 élèves.
Waaw, ndax classe yi en chaque année inscription yi dana dem, CI dana dem ba ay 60 élèves, mais la fin day dem ba yàgg ñuy bàyyi bi moo tax ñuy kii.
Jaasangi lee Biram Mbañ ak Yaasin Biram Mbañ.
Daan jàng, mais day dem ba yàgg tam ñu mariage moo leen dab. Récemment rek maa ngi dégg sama benn élève bokk ay boo xam ni ay les cinq premiers du ko génn, mais yaayam moom ne ma da nga koy bëgg a maye, te loolu lu métti daal la, wax dëgg Yàlla.
Abri provisoire wala amul abri provisoire?
Waaw, ci fii ci dëkk bi.
Ay mbaar, classe mbaar.
Amoon na fi, mais récemment kii moom tabax loi plan tabax nañ ba nga xam ne benn classe bu baax boo xam ne nii Abdou yaakaar naa ren moo ko fi am.
Beneen ba ci dolli kon mooy wàllu njàng mi ak njàngale mi, li ci nekk moom nun ñëpp noo ko gisandoo. Beneen ba nga xamante ne dolli ko na ci it maanaam mooy wàllu xëyum ndaw ñi, ndax ku wax Ñomre wax immigration. Ñu bari ci Ñomre luñ am tukki leen ko may, luñ man tukki leen ko may, ndax day dëkkub immigration, ñu yàgg ci immigré lu ëpp 40 ans. Kon dëkk boobu ndaw ña fa nekk war nañ leen a yabaat, war nañ leen a ñaaxaat nu moytandiku barsa wala barsàq, muy wàllu gaal yi. Te ku ne xam ne lu xew la ci jamono jii, te gone yu bari jugaat nañ sóobuwaat ci gaal yi. Kon projet yi jëm si ci ndaw ñi, emploi bi jëm si ci ndaw ñi, financement yi jëm si ci ndaw ñi, looloo tamit ba tey jii ndaw ñi gisaguñ ci seen bopp. Bu dee yi gouvernement bi joxe yu baree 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 bari daal, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, am na ci yu baree bari yoo xam ne gisaguñ ci seen bopp, mooy ndaw ñi gisaguñ seen bopp ci loolu. Bu dee jigéen ñi it, wàllu financement yi, wàllu projet yi, yooyu yëpp it ba tey wax dëgg Yàlla des na, gisaguñ ci seen bopp. Kon daal tey dëkk ñaara ko yor, muy jeunesse bi ak jigéen ñi. Ñaar ñooñu buñ développé am la ñu bëgg, ñu defal leen lañ leen war a defal, teg leen fan leen war a teg, réew ma mën naa dox. Te wax naa la ko, Ñomre day dëkku immigré, waaye day dëkku sàmm, day dëkku mbay, day dëkku commerce. Yii mooy yi fi nekk, ñëpp di ci yëngutu. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gërëm ci taxawaay bi nga xamante ne def ngeen ko tey jii. Wax dëgg Yàlla lu am solo la. Xam naa incha Allah sax comme ni jamono di doxee dana gën a yaatu ba dana amaat ak yéen yeneen jataay yoo xamante ne nii dana bari luñ bëgg a indi loo xam ne xëjul ci jataay bii.
C'est un village aussi d'émigration, parce que fii au moins plus de pourcentage d'émigrés bi fi jógee des reportage yu ñu bari dans l'émigration, les gens ñëw ñoom rek la ñuy ñëw jël fi ay données ak yooyu ak jël fi ay enquêtes. Kooku itam moo tax réalisation yu bari ngeen fi def, émigré yi ñoom ñoo ci taxaw, parce que mu di la grande mosquée waaye ak mu di ci dispensaire bi aussi, il y a beaucoup d'ouvrages yoo xam ne yi émigration yi ñoo ko fi def, ambulance, lépp lu ngay gis nga aussi ni physionomie village bi changé aussi, c'est grâce aux émigrés. Kooku itam ñu leen di ñaanal yu tey Yàlla dolli seen man-man, dolli seen kattan ba lu ñu mënoon ñu gën koo mën, parce que vraiment bu woon ak ñoom itam yëf yi dana gën a dana demee neneen. Donc il faut qu'on en parle. Léegi nag présentement fi mu nekk agriculture bi rek moo fi nekk ak élevage bi, te ku nekk xam na ni muy demee. Élevage fi mu nekk ñu ci bari élevage bi sooxee na, ndax avec le vol du bétail doo fi dégg mukk un mois ñu toog ñu ne sàcc ñu fi géttu xar, 10 xar, 15 wala 20, te dara du ci feeñ. Kooku itam ñi ngi demander sécurité boo xam ne bii à l'État que ni war nañ cee gën a mën a taxaw ci loolu, dimbali ci loolu ba wax dëgg Yàlla ñu mën cee indi ay saafara. Bon, am na itam ay yeneen yoo xam ne itam mi nga xew ci dëkk bi yoo xam ne itam ci bari neexunu, que y a beaucoup d'étrangers yoo xam ne daañu ñëw dugge nu leen neexee, demee nu leen neexee, di fi def ay pratiques yoo xam ne c'est des pratiques illicites, comme ay vente de drogue ak yooyu yëpp mi ngi dugg si ci dëkk bi te yoo xamuñu ko woon. Yooyu yëpp nag c'est des choses yoo xam ne yii ñoo ngi koy déplorer, mais amagu dañ cee néew doole te gisaguñu ku ne ci jàppale, à commencer par l'État. Donc foofu daal man ci mooy li nga xam ne lii mooy doléance yi en matière d'infrastructure. Wax dëgg Yàlla ñoom rek itam il n'a rien à envier aux autres, parce que c'est désenclavé. Am na route boo xam ne bi dem na ba Kër Momar Sarr, dem na ba Louga. Bon, ci biir itam am na ci électricité bi, am na téléphone bi, on n'en parle pas.
Yeneen yi ci xëy na buñ ci am ci foo xam ne ab sooxe na fa mooy problème mu de l'eau potable. Wax dëgg Yàlla, Macky Sall à son avènement ñëwoon na, indil nañu Lac de Guiers bi ba mu dikk Ñomre, mais boo ko seetloo dafa des.
Bu dee wàllu ndox mee, problème bi ci nekk ñëpp xam nañ ko, mooy ndox mu neex mi ñëw na waaye àggugul ci kër yi. Ba léegi ñoom rek di rootaan te di commune uuf lu ëpp 40 villages. Looloo tamit lu doy doy waar la, rawatina fi jamono ji toll.
Des gi moo di ñu tasaare ko ba waa dëkk bi mën cee jot, ci kër gu nekk mën cee xëcc ci jot ci. Loolu mooy sunu problème fi mu te li ko def, li ko entravé mooy l'implantation du forage, parce que SONES ak SDE mënuñoo dëkkandoo ci benn dëkk bi avec seen installation yi nga xam ne moo fi jëkkoon, parce que SONES moo jëkkoon def installation ak par le cas de l'ASUFOR. Ñu ASUFOR moo ko géré fii mu nekk, mais dañu ne moom canalisation ba mënuñu cee def l'eau de Lac de Guiers. Loolu mooy entrave bi. Bon, il y a un projet boo xam ne depuis 3 ans on court derrière pour ñu réaliser ko, mais ba léegi yëg ça tarde à venir. Kooku itam ñu ngi ciy demandé waat aux autorités locales, à commencer par le maire, le sous-préfet, le préfet, le gouverneur de la région yi, ñëpp ñu gën a taxaw ci projet boobu pour que loolu réaliser, parce que un village boo xam ne ëpp na 5000 habitants di dem, vraiment kooku c'est un marché boo xam ne bii pour la SONES waruñu ko woon a mën a négliger ba ndox mi di fi romb noonu di dem. Ndox mi ñëw na, ñu ngi ciy remercier le président de la République, wax dëgg Yàlla, ak ñi nga xam ne ñu fi jàppoon nañu ci, muy l'ancien député, l'honorable député Mbéri Sylla jàppoon na ci, ku ci mel ne aussi Djibo Lay Sika fa lay, paix à son âme, moom itam waxoon na ci, ñu ci bari jàppoon nañ ci ba wax dëgg projet boobu ñëwoon na ba ci dëkk bi. Mais nag fi mu ne ay borne fontaine lañ fi def yoo xam ne yi ci des c'est privé, dañ koo xëcc. Y avait au moins cinq bornes fontaine yoo xam ne yii c'est des privés ñoo ko xëcc dem ba foofu, nit ñi dem fekk ko di ko root di yóbbu seen kër. Loolu it xëy na bu fekkoonte ne nag def nañ ko gën a démocratiser ba mu dugg ci kër yi, loolu kooku nit ñi ñu ngi koy jooytu fu ñu toll. Kooku mooy seen principale doléance bi nga xam ne war nañu.
Waa xam nga li ci mag ñi du ci gone yi. Maanaam mag ñi seen ànd moo gënoon a dëgër, seen ànd moo gënoon a wér, seen ànd moo gënoon a wóor, seen àndit dara lu koy yàq amu ci woon. Waaye xam nga xale yi moom ak modernisation ak mondialisation ak fi jamono ji toll tax na moom xale yi wuuf leen yombut, yombul. Ndax xam nga fi mu toll nii portable yi lu nee ngi ci, àndandoo bi dem ak ñëw lu nee ngi ci, ubbeeku gi adduna bi ubbeeku di génn kër di benn néeg di benn ëtt, lépp di soondoo ci benn barab. Loolu tax na pour yilif xale yi dootul yomb. Waaye nag du tere nag mag ñi nga xamante ne ña nga ca yoon wa ñoom di soññee rek, ne ca yoon wa di ñaax xale yi ci jikko yu rafet, comportement yu baax, nu ànd doon benn, ànd defaru. Waaye terewul nag am na ay yàqu-yàqu, ndax dëkk buñ demee bañ ne sàngara dugg na fa, dem ba ne yàmbaa dugg na fa, dem ba ne wàllu pédophilie wala wàllu borom ñaari tur wala wàllu yeneen ak yeneen, dëkk bu mu xas tàmbalee dugg rek day mel ne pour nga dabuwaat du yomb, waaye da ngay def sa kéemtalaay kàttan. Te fi mu toll nii yàqu-yàqu yi nga xamante ne moo nekk Ndakaar wala moo nekk ci Louga wala moo nekk feneen raam na ba yegg si na fii. Bu dee ci xale yu jigéen yi col gu gàtt gi, col gu xat gi, col gu yaraax gi ak ñàkk moom ñàkk kilifteef gi. Bu dee ci xale yu góor yi ka saalika, fu neex waay yendu, fu neex waay fanaan, fu la neex àndal, fu la neex dem, lu la neex def, lu la neex wax, te yooyu yëpp amul contrôle. École beet ñi ngi jàng daara, ñi ngi jàng école arabe, ñi ngi jàng français, waaye la ñuy jàng ndax def na ci ñoom jikkooy rafet, ndax la ñuy jàng am na jeexital bu mu def ci ñoom? Loola tamit question la, ndax njàng lu mu rëy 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 ak lu mu kawe kawe te andut ak yar ak teggin du dara. Te gis nañ ne xale yi ñi ngi jàng, ñi ci daara ji ñi ngi jàng, ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi am ay diplôme, ñi ngi am nangam, ñi ngi am nangam, waaye ba léegi jikko ji des na, ba léegi yar bi des na, ba léegi comportement bi des na. Kon yooyu la yëpp nag lu njàng rëy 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 te andut ak yar, andut ak teggin, daanaka bañoon a xam dara te am yar am teggin sax da koy gën. Ba tax na kon yooyu tamit faaw nu di ci ñaax ndaw ñi, di leen ci bàyyiloo xel.
Mooy chômage bi moom endémique, chômage moom des jeunes moom koy moo tax ñi nga xam ne ñi ngi dugg ci gaal yeeg ak yooyu yëpp moom bay boo xam ñoom rek moom bu fekkente ne chômage am na ñoom rek boole nga moo ci ëppale. Ñi ci dugg ci gaal yi ak liggéey bëgg a dem seen yoon itam ci jënu ñoom ñoo ci ëpp. Parce que boo demoon ci tool yi fii mu nekk, ñi nga jigéen ñi rek ñoo nekk ci tool yi, parce que ñi nga xam ne ñoo waroon les bras valides yi waroon mën a dugg ci tool yi def liggéey boobu, ñu itam gisuñu ci seen bopp ba nga xam ne dana leen tere ñu mën a dem seen daani seen doole feneen pour wuti teraanga. Lii rek mooy problème bi. Kon nag fekkente ne am na yeneen i question, je suis à votre disposition pour répondre.
Sama ngaari jama
Tubaab bi ñëw na pour jéem leen a def buur Njàmbur. Léegi Sëriñ Louga lu ko wax ne ko léegi damaa bëggoon nga nekk buur Njàmbur. Léegi Sëriñ Louga ne ko buur Njàmbur Yàlla rek moo ko yeyoo, xalaatuma nekk buur. Mu ne ko loolu moom c'est inévitable, mënta ñàkk, il faut ñu def leen buur Njàmbur. Mu ne ko non non. Léegi bi tubaab bi insisté, mu ne ko kon xaaral ma woo sama ñaari frère, muy Sëriñ Ndaam ak Sëriñ Ñomre, ki mag ci Ndaam ak ki mag ci Ñomre. Sëriñ Louga di ki mag ci Louga, nekk Sëriñ Louga. Léegi nag ñoom bi mu leen woowee ñoom ñaar, ñoom ñett ñu toog, colon yi toog, ñu répété waat la même chose. Léegi ñu ne comme demee na noonu mënu leen koo ñàkk. Sëriñ Louga ne leen comme mënu leen a ñàkk ñu am buur Njàmbur pour mu nekk ku xam ne ci ñun lay doon, kon nañ ko jox Sëriñ Ndaam, moom mi nga xam te ne si déggoo naa ak tubaab bi. Sëriñ Ndaam ne leen jamais, sëriñ ñoom sëriñ Louga, sëriñ buur Njàmbur Yàlla rek moo ko yeyoo, rejeté ko mooy itam rejeté loolu. Léegi ñu ne kon nañ ko jox sëriñ ñoom rek mi nga xam ne moom ñeme na tubaab bi, lu tubaab bi def xam na ko, te toujours mu ngi jàppante moom. Sëriñ ñoom ne leen may itam jamais ma nekk ma jël buur Njàmbur, xalaatuma ko, ndax Yàlla buur Yàlla rek moo ko yeyoo. Léegi nag noonu la ñoom ñett ñëpp rejeté loolu. Après nag ci la tubaab bi waxee ne buur Njàmbur mënta ñàkk, il faut ngeen joxe kenn pour ci yéen ñi, yéen ñett ñi. Léegi ñoom ñett ñëpp nekk kenn du ko ci nekk. Finalement dañoo mujj jël seen benn jarbaat bu sant Njaay, def ko mu leen di représenté. Boo déggee ñu naan Njàmbur Njaay, buñ daan woo gox yi yëpp ña fa nekk bañ dem Ndar, bu ñu rappel nga présenté wu. Ki représenté woon Njàmbur Njaay la sant, seen jarbaat la. Léegi nag bu ñu nee Njàmbur, bu ñuy rappel ak si Njàmbur, bu ñu nee Njàmbur mu ne Njaay. Loolu moo indi Njàmbur Njaay ji. Waaw, nga xam ne fii su fekkoonte ne d'accordoon nañ ci li tubaab yi bëggoon, kon duñ jàppante, parce que mënoon nañ leen a tegal honneur yu ne, waaye soxlawuñ ko woon, parce que moom ci boppam wax na ko avant guerre bi, wax na ne ñoom rek dëkk la, c'est un beau pays boo xam te ne si c'est le plus gros et le plus beau village du Sénégal. Nit ñu dëkk ñu maîtriser langue arabe ñoo ko dëkkee, et puis ay nit ñu jàmbaare ñoo ko dëkkee. Ma ne mais nag bugguma koo def dóom dans 24 heures après ay gaynde ak i bukki di ko dëkkee à cause d'un fou et son aide de camp. À cause d'un fou et son aide de camp boobu li mu ci jublu mooy bugguma koo def dóom dans 24 heures ay gaynde ak i bukki di ko dëkkee ngir benn dof ak aide de camp. Li mu ci jublu mooy maam Jugu Anta Dikke ak maam Tafsir Matar bi mi aide de camp. Te xamul ne ñoom kooku la mu nekkoon, xam nga mi ngi ko qualifié de fou, or que xamul ne maam Jugu Anta Dikke benn aaya alxuraan la xeexe. Quoi qu'on dise, benn aaya alxuraan moo waral xeexu ñoom rek, du intérêt ñoom rek, amuñ ci woon benn intérêt, parce que Sidia booba jeune la, amul lenn lu muy apporter ñoom rek, mais ci aaya alxuraan boobu rek la tënku basé wu ci. Léegi nag foofu nga war cee jànge lu bari, c'est-à-dire nit ki su fekkee benn aaya alxuraan moo waral mu def guerre boobu ak conséquences yi ci am yëpp, nga màbb benn aaya alxuraan, nga bëgg màbb benn aaya alxuraan wala bañ a màbb benn aaya alxuraan ndax gëm gum gëm li Yàlla digle moo tax mu def loolu. Kooku soo naroon a màbb 10 aaya wala 30 aaya wala nga bëgg màbb li kaamil bi wax lépp, kooku beneen affaire lay doon. Waaw, léegi yow su fekkente ne dangaa dugg ci sama suus 1 mètre, ma attana reyanteeg yow, soo bëggee jël sama suuf soosu yëpp, kon dana lu ma la tegoon danaa la teg lu ko gën a tar. Guerre ñoom rek boobu nag ci foofu la, foofu lees ko mën a situer quoi.
Ci tënk rek, jumaa yi wala boobu fekkee ne imaama gi la, ñi nga xam ne ñoo fi nekk imaam, mën na ne man maay ñetteel bi imaam bi mu sosoo léegi. Yaakaar naa du aay ñu tudd seeni tur, am na ku ñuy wax Serigne Ibra Ndiaye Lo, moo fi njëkkoon a nekk. Ci gannaawam ku ñuy wax Serigne Thierno Lo moo fi nekkoon. Boobaak léegi nag bi nga xam ne mënatut, boobaak léegi Maa nekk ci wàllug imaama gi. Waaw, noonu daal la wàllug imaama gi demee noonu ci kii bi.
Bu dee jumaa ji ci boppam, ndax fi mu nekk nii am ngeen ci ay jafe-jafe yoo xam ne tey jii bëggoon ngeen ko baaxee askan wi ba képp koo xam ne yaa ngi koy déglu mu wër ne war nga cee mën a indi saafara?
Waaw, bu dee jafe-jafe moom xam naa kenn du ko tuddee jafe-jafe. Waaw, comme ni mu baaxoo mel ci jumaa ju ne rek, wax dëgg Yàlla jumaa jeeg ñi ko taxawal taxawaay bu rëy lañ ci am ba léegi nii, ba léegi ñu ngi koy saytu. Wàllu jafe-jafe yi bu ci ameet mayees na mën nañ ko lijjanti suñu biir, wax dëgg Yàlla fekkee am na ci. Kon nekkul jafe-jafe boo xam ne daal dañ koy génnee ci biti ndax bëgg ci yeneen ndimbal yu mel noonu. Ndax wax dëgg Yàlla booy xool noonu mu mel noonu, doomi dëkk bi rek ñoo ko taxaw ba mel noonu mu mel. Waaw, ñi ko taxaw ba mel noonu nag daanaka yu ndaw ndawaan yi ci biir du leen warata. Xëy na bu fekkente ne am na ci lu ñuy tuddee wala luy nuru jafe-jafe, xëy na ñàkk organisation yi xëy na moo ci xaw a des. Te loolu incha Allah boobu ñu ngi ci sax na wax dëgg Yàlla mi ngi wàññeeku bu baax. Moom bu dee ci ni ko gisee nii, xam nga jumaa moom jumaa du pare. Waaw, jumaa woon ne maam taxaw na ko ba mu pare jeex na. Waaw, doo gis jumaa yi bu dee Màkka doo ko fi gis, bu dee Medine doo ko fi gis, rawatina beneen jumaa nag. Jumaa ji boo joo gis daanaka sànc la moom. Boo xool jumaa yi nga xam ci biir réew mi yëpp da ngay gis ne toujours rek dañuy am ay kii yu ñu ciy def noonu pour wane na du àgg. Waaye bu fekkente ne comme ni ñuy wax ni ñu koy tuddee ne jumaa ji àgg na dañ koy ubbi, loolu moom wax dëgg Yàlla moom Yàlla dogal na loolu. Waaw, waaye nag comme li ma la wax léegi rek, jumaa moom du àgg moom. Toujours da ngay gis ne da ngay am yeneen naal yoo xam ne da nga ko ciy bëgg a dolli. Waaw, comme ni mu dalee jumaa yëpp rek, waaw, wala jàkka yëpp sax rek la mën a lay wax noonu.
Dañuy gis tamit mbaar mi ak jumaa ji daanaka xëy na benn la. Dañoo bokk wala dañoo jógewoo rek wala ndax am nañu lien?
Waaw, lépp rek ci diine lañ koo teg. Waaw, diine rek moo la yëkkati ñoom ñaar. Comme ni nga xam ne mbaar mi diine kese la, kii jumaa ji di ko noon mbaar met diine kese moo ko yëkkati. Waaw, diine rek moo ko yëkkati, moo tax ñu sañ koo sax taf ci jumaa ji. Fekkoon ne leneen la faw rek de maanaam dañ koy xaw a sorele kii bi. Waaw, waaye diine rek moo tax. Waaw, wàllu diine rek.
Léegi nag bu ñu nee diine, nañu ñëw dugg ci daara ji xëy na. Ndax ñoom rek xam nañu dëkkub diine la, dëkkub lislaam la. Surtout nag ci wàllum njàngum xale yi. Ndax fii nii mën nañu ràññee ne xale yi ñu ngi toppatoo njàngum alxuraan bi bu baax?
Waaw, bu dee ci wàllug alxuraan ji moom wax dëgg Yàlla ay jéego yu rëy rëy la ci Ñomre def ba am, rawatina doomu dëkk bi. Waaw, bu ko fàttalikoo Ñomre ci njàng la sosoo. Waaw, ki ko sanc jàng ak jàngale moo ko fi andi woon ak yar. Waaw, ndax wax nañ ne amoon na fenn fu mu dëkkoon fu dul fii. Waaw, boo xool ci Louga googu la cosaanoo. Waaw, ci lu gàtt daal. Waaye li ko andi fii jàng ak jàngale rek moo fi andi woon ak yar. Waaw, kon da ngay gis ne dëkk bi dëkku diine la woon, wala boog la ko sos diine la. Waaye amoon na ay jamono yoo xam ne ab diggante ñuy wax fatara boo xam ne njàngum diine wala njàngum alquran xaw na fi tumuranke wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu yàggul dara sax nga tasoon fi ab kaamil nii rek ñu jàng am ñoo ko jàngal, jafe-jafe yu rëy rëy ngay jànkonteel te yàgg lool. Waaw, waaye bin ñëwee ba li tolloog année kii 92 am xalaat bu judd boo xam ne day dafa nu tuuti day wax ne nan yeesalaat. Boobu sax fekkoon ne ab école arabe moo fi nekkoon nag diggante boobu xaw na fee yàgg sax, waaye xalaat jub daal ne nan ko soppal ñi daara alquran, mooy daara Maam Maxtaar Naar loolu jooju ngay dégg mu ngeen romb ni bu ngeen ñëw. Waaw, ñu ko soppal ñi daara alquran ci année 92 boobu ba léegi wax dëgg Yàlla fi mokkal ci ay xale kenn xamul nu mu toll. Ba tax sax nag maanaam ñu ngi wax sax ñi nga wax sax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xam, ñi nga xam ne ñoo gën a yàgg ci daara, ñi ngi wax ne maanaam boo mboolem daara joo gisaat ci biir dëkk bi da ngay gis ne seen tànk ma nga fa. Waaw, tànku daara ji ma nga fa. Waaw, da nga fa fekk kenn koo xam ne ci daara ji la jàngee, xëy na di fa jàngalewaat. Loolu bari na ci daara yoo xam ne am na fa. Doon sax na du ñàkk nag benn benn daara yoo xam ne xëy na yu mel noonu amu fa. Waaw, mu nekk jéego bu rëy boo xam ne daal daara ji biñ ko sos ak léegi am na ko fi ci wàllu xale yi mokkal alquran, moo xam góor lan wala ay jigéen lan. Waaw, mokkal boo xam ne wax dëgg Yàlla mokkal bu mel ne ba ko mag ñi daa mokkal. Waaw, wala sax bu ko gën a raw te gën koo gaaw doole ci. Waaw.
Xam nga léegi li xew léegi mooy que ni léegi commencé na am ay concours. Ñu ci gis ay daara yu mag, ay xale yi di dem di représenté ci seen i daara wala seen i dëkk. Ndax daara ji nii xelam mu ngi ci genre concours wala njox jot na cee bokk ba pare?
Waaw, Waaw, te ci li daa weesu moom daan ci participer. Waaye comme ni nga ko xamee rek, Yàlla dogalagut maanaam ñu àgg fenn fi. Waaw, Yàlla dogalagut loolu. Waaye loolu te tekkiwul nag ne njàng ma moo des wala leen, xëy na am na yeneen kii yoo xam ne mi ngi ci biir yoo xam ne xëy na xaw ma ko man. Waaye daal boobu ba léegi ñu ngi ci participer ci yenn yi, waaye Yàlla daal dogal duñ àgg fi fenn fi.
Ruq boo dem am na fi, am nañu grande mosquée. Boo dee am na ci yoo xam ne daanaka mën nañu grande mosquée. Mat na war a ay juróom-ñaar wala juróom-ñetti mosquée yooyu am na ci biir dëkk bi. Te it école daara yi am na fi, daara Sëñ Ceero mi ngi fi, nga dem ci seen am na fi ñaar ak yu bari yoo xam ne vraiment xale yi ñu ngi ci kii boobu, ñu ngi jàng bu baax. Te bis boo fi doon wàccee kaamil en 15 minutes ou à moins de ça, mën nañu la koo wàcceel ci ay xale yu tuut ñoo koy def. Ak ñi fi wàcce Alxuraan ci jigéen ak góor, loolu mën nga leen a compter ci lu bari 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 bari. Bu ci lee loolu jotee itam mu di culture bi moom des na lu bari moom. Bon, amoon na ay début aussi, xale yi intéressé woon nañ ci, amoon na ay troupe théâtrale ak ay yooyu yëpp yoo xam ne c'était dañ ko daa def à tour de rôle bi war a avec les nawetaan ñëw di yeetaan nit ñi ak yooyu yëpp. Mais loolu yëpp c'est laissé en déshérence parce que nit ñi, xale yi ñu ci bari dem nañu, te ñu ci bari gëmatuñu lu may dem. Parce que boo gisee enseignement bi itam wax loolu am na ci. Parce que da ngay gis, xam nga li tax boo gisee enseignement bi sooxe mooy da ngay ñëw fii dugg à l'école, nga dugg def sa cycle primaire ba mu jeex, nga def am tu yàlla bac, ki nga jàkkaarloo ñëw troisième mu dem émigré ji, bu ñëwee tabax bii la am di la yóbbaale ci otoom. Xam nga loolu boo ko gisee mënatuloo gëm li ngay nekk. Loolu itam il faut qu'on en parle. Loolu it moo nekk ci bopp xale yi ba nga xam ne neexul a dindeeti ci ñoom. Tey à vrai dire que moom njàng mi teraanga ciy wut, waaye fekkee am nga possibilité mën a dem itam teraanga ciy wut. Mais amos man li ma ciy wax rek moo di xale yi nga xam ne ñoo toll nañ ci njàng, nañu jàng ba nga xam ne ba war nañoo mën a dem ci leen ñu defi ko. Ñi nga xam ne war nañu mën a jàngi métier ñu dem ci atelier de bi, benn atelier menuiserie ngi nii, atelier métallique yi ñi ngi fi, yëpp a ngi fi, yëpp a ngi fi, te mën na cee jàng ba nga xam ne boo liggéey daañu ci am lu ñu mën a terloo, mën cee yor seeni waajur dimbali.
Xanaa soññee lay doon rek, comme wàllu diine ngeen fi ñëwee. Soññee rek, soññee ci wàllu diine, ñaaxaat nit ñi rek gën a góorgóorlu. Doon sax nag léeg-léeg dañuy wax ne jamono daa toll foo xam ne daanaka nit ñi moom déglootun. Waaw, déglootun, waaye léeg-léeg sax da ngay gis ne ki soññee moom moo war a soññee ba pare, waaye du wàññi dara, comme ab taxawaay la boo xam ne soññee da cee bokk. Ñu àndi soññ nit ñi rek ñu gën a jàpp seen diine, rawatina jàpp seen diine. Da ngay gis boo seetloo jamono yi ñu toll nii, gis nit ñi lu bare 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 ci li leen war ci wàllu diine ji dañ koo desal gannaaw, rawatina njàngum Alxuraan mi ñu doon wax léegi nii. Day gis ne nit ñi liñ tànn day mel ne daal dañoo wóoluwut Yàlla ni mu doxale. Waaw, ñoom ñun liñ tànn mooy sa doom am 7 at wala 6, nga xam ne foofu la baaxee, foofu la lan soxla ci moom diine, nga jël ko dugal ko feneen ci mu jàng beneen jàng. Waaw, loolu comme neex nga tànn loolu, waaye daal Yàlla am na lu mu tànn. Waaw, jàngal xale bi diine ba pare leen lu mën a jàng jàng, waaw, lu wàññiwu dara. Ñooñu ci ñaax ñu gën a dimbali xale yi ci njàngam alquran mi. Waaw, ndaxte yàgg-yàgg moom dañ leen ciy jëppi. Waaw, xale boo xam ne da nga ko bàyyi noonu xamul dara ci alquran, moom mu wax la ko wala waxulu ko, bu màggee faaw dana la jëpp ci yenn wàll. Waaw, kon ñu dimbali leen, jàppale leen, waaye jàppale seen bopp. Xam ne doxalin Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu bind te moo moom àdduna bi te moo xam ni ñu koy doxalee. Waaw, ñu fekk si ko ci doxalin boobu wàññiwul dara. Waaw, buñ paree leen lu mën a jàng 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 ko.
Xanaa fi may tëjee mooy ci mbas mi. Ndax gis nañu bu dee l'école yeneen njàng yi ngay wax, mesures yi nga xam ne doon nañu ko jël ngir aar xale yi. Ndax daara yi aussi dem nañu ba ñoom it adapté wu ci mesures yooyu?
Waaw, Yàlla dogal na bu dee daara ji, daara yi Mame Makhtar Naar ak yeneen daara yi ci biir yëpp sax nag, ba ni ban nee nan mën nañoo ubbi kii jàngukaay yi, xëy na sax waxuñu ko mu leer nag ne mën na daara yi ubbi wala waxuñu ko. École français la wax, mooy lu mel ne classe d'examen yi xam daa mel ne loolu bàyyi woon. Waaw, loolu ci la daara yi ñoom ñoo profité ci ñoom it. Waaw, comme kenn tudd leen, waaye biñ ñëwee lan matuwaay yi nga xam ne moom lañ sant ñee nga xam ne may na la ñu ubbi, ñoom danoo jël yooyu di ko jëfandikoo ñoom it.
Boobu ba léegi ci la ñuy dox nii. Wax dëgg Yàlla, buñ jaaroon ci daara ji sax wala benn ci daara yi ci biir dëkk bi, yaakaar naa da nga fekk bu dee ci daara ji moom wóor na ma ne da ngay gis ne yooyu ñuy raxasoo yu mel noonu yëpp nga fa, ñu ngi ci buntu daara ji. Waaw, xam naa nag comme dañuy dund ci benn société boo xam ne ak ni mu bindoo, comme ni ñu demee ba bàyyee ne ko nga xam ne yëgatuñ jàngoro bi, faaleetuñ ko, xam naa man nee na dal nag ma nga fa fekk xan yi sax nag fekk ma am mën na ko bañ a jëfandikoo wala ak matuwaay yi ci des yëpp mën nañ leen rëcc, comme ndax fi ñuy dund moo koy waral nag. Wax dëgg Yàlla, fi ñuy dund koy waral.
Ndax daara ji tamit am na ci, ndax état mu ngi jàppale daara ji?
État jàppale daara ji moom, wax dëgg Yàlla, comme ni nga xamee ci daara yëpp rek, ci saanal daara moom wala boog li chance am ci état daal maanaam tax ko bari. Waaw, jàppale ko goo xam ne daal état jàppale na ko ab daara fii ci daara yi ma xam fii, wax dëgg Yàlla seetlu ma ko, waaw, wala boog yëguguma ko. Xëy na daal am na ñeneen yenn ay benn benn nit wala ay yu mel ne ay plan yooyu léeg-léeg gis ñu ñëw jàppale leen te nga dégg ko moom. Waaw, lu ci mel ne suñu daara ji rek da ngay gis ne waaw loolu am na moom, am na fi.
Ndax daara ji am na ñoo xam ne tey ji ay cadre lañ ci fu mu mënta doon rek, comme ni nga waxee, bu ñu xoolee fekk ne jaar nañ ci daara ji?
Waaw, yooyu mën nañ may rëcc, waaye wax dëgg Yàlla daara ji kon jaar na fi te mi ngi bëgg a yàgg nag. Fekkoonte ne nit la, da ngay gis ne magom jëmm la léegi, ndax 92 ak léegi xam nga ne xaw naa yàgg. 92 lañ ko sosoon, waaw, moom daara ji. Waaw, booba ak léegi xam nga ne kii na. Am na ci ay benn benn yoo xam ne xëy na tudd seen tur dañuy bañ seen tur yi, am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di dégg fu ne. Waaw, boobu yàggul rek jaar na ci daara ji doon kii doon fàttaliku si xëy na. Waaw, te ñu ngi koy dégg fu ne.
Voilà, ñu ngi lay sant kon di la gërëm. Di la sàkk ci yow nga def ñaan.
Waaw kay, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen sant bu baax ci teewaay bi, di leen soññaat bu baax, rawatina li bu fekkente ne ab kii la.
Télévision Louga.
Waaw, ab télévision bi, waaw, ñu ngi sant bu baax télévision Waaw, Louga TV.
Louga TV.
Waaw, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala rek mu jëmale ko kaw, comme day xëy na day door a door. Waaw, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala rek mu bokk ci télé yi ñuy dégg fu ne.
Man la Xaadim Lo, Xaadim Lo nekk fi ci daara Maam Maxtaar Naar Lo, di daara ji loo xam ne sëñ bi moo ko doon taxawee, sëriñ Thierno fi ngeen bàyyi ko léegi, moo ko sampoon doon ci taxaw ci jamono yi xam ne mi ngi man. Bi ñu demee dem ba at yeeg jot gi maytu ko nag, mu jël ko teg ko suñu loxo, ñoo di ci nab nabi daal, ñoo jiite liggéey fi mu toll nii, di ci taxaw taxaw bi ñu doon taxaw daal, ñu ñëw ci wutu, donte néew nañ ci doy loolu nag, waaye ñu ngi ci jéem rek suñu kéem lay kattan, incha Allah.
Ndax daara ji mën nañu xam fi mu nekk nii ci jamono yi ñu toll nii, lim bi ci ndongo daara yi fi mu toll?
Waaw, daara ji moom mi ngi ne comme ni ko fekkee ne rek am na ay pàcc, am nañ ci tolloog ñett wala ñeent. Am na lu ñuy wax externat, mi ngi nii daara ji comme ni nga fekkee ni xam ne ñi dañuy wàcc, dañuy xëy si 8 heures wàcc midi, midi demi, gont si 3 heures wàcc 18 heures demi. Am na ñoo xam ne dañuy xëy ñoom 8 heures dem ba timis, ginnaaw timis ñu wàcc ñibbi, ñoom dañuy yenn fenn añee, mooy xale yi ngeen gis noonu. Am na fi leneen loo xam ne ab kii la, ab franco la, franco arabe. Franco arabe mooy benn xisma boo xam ne dañ ko fi ubbi, nga xam ne xale yi nga xam ne doroo mokkal wala ñu wàcc te xëy na bi wàcc xaw a âgé, ñu tënkal leen ko ci 3 at. Programme 3 at la franco arabe, nga xam ne boo defee 3 at da nga mën a am, da nga mën a wuti certificat incha Allah. Boobu am na ay at bokkoon ci ay examen 3 at, te mooy ñetteel bi. Ñu ngi ciy gis ay résultats yu baax, waaw. Loolu nag nombre yëpp boo ko boolee nag, dana war a toll ci kii 400 nanga ba 420 li ma jëloon wàññi, 420 ci ay élèves daal ñu ngi fi, ci ñi diggante ñi yendu ak ñi nga xam ne dañuy wàcc di ñibbi.
Fële ngay wàcc, mën ngaa wàcc nii sax bu fekkee kawewul. Fii la mën nga fee wàcc.
Mooy wàllu santé, ku ne xam na ne des na bu baax a baax a baax. Ñomre wëratu la am lu dul centre de santé. Case de santé arrangé wu ko, maanaam poste de santé arrangé wu ko. Li ko arrangé mooy centre de santé la war a am, ndax lim boot ak li ci aju. Kon poste de santé bi am na problème. Garab yi nga xam ne moo ne ca pharmacie ba ca poste de santé ba am na problème.
Le dispensaire aussi, la commune de Niomré aussi, li muy rëy rëy yëpp, benn poste de santé moo fi nekk. Kooku ce qui est minimum ak li ko ay case de santé la. Kon war nañu ci mën a taxawal ci loolu ba ñu gën noo mën a jàppale ci dans le domaine de la santé, parce que vraiment Niomré itam foofu moom sooxe na fi, wér-gu-yaram sooxe na, parce que poste de santé am na y a des villages yoo xam ne c'est à 15 kilomètres. Ñooñu xam nga buñ ñëwee war a jógee foo 15 kilomètres di ñëw, boo mieux nga dem Louga, am dafa nga ñëw, c'est à 12 kilomètres, te foofu c'est plus accessible. Yooyu yëpp c'est des entraves yoo xam ne yii ak ay contraintes yoo xam ne yii ñoo ngi koy vivre.
Salaamaaleykum. Bon, maa ngi tudd Boubacar Camara, nekk infirmier chef de poste bu Ñomre, di am contentement dalal leen fii nii. Bon, di leen wax que juste que Ñomre benn poste de santé la am, commune bu Ñomre benn poste de santé la am pour une population boo xam ne ñu ngi ko estimé à 18 494 habitants d'après les données sanitaires. Bon, mais d'après les recensements effectués au niveau de la commune pour impôts yeeg yooyu, ñoom ñu ngi à plus de 20 000 populations, 20 000 habitants, d'accord. Pour wax ne aussi que commune bi yëpp benn poste de santé la am pour commune bi yëpp, pour toute la zone. Nous avons aussi 12 cases de santé yoo xam ne ñu ngi dans les villages, répartis dans 47 villages aussi, commune bi yi muy couvrir yëpp. Il y a un infirmier diplômé d'État, une sage-femme pour l'ensemble de la zone. Di wax ne aussi am na ay cases de santé yoo xam ni avec la collaboration de la population recruter nañ des personnels qualifiés au niveau des cases de santé. Mu ngi toll ci environ cinq cases de santé. Bon, en grosso modo daal loolu moo nekk données sanitaires yi nga xam ne am nañ ko fii, waaw.
Man nag maa ngi tudd Saliou Tall, man maay secrétaire exécutif comité de développement sanitaire bi nga xam ni moom moo ŋànk poste bi. Structure bu bees la bu nga xam ne à peine ay 2 ans yooyu lay tollool, mais liggéeyam surtout mooy nekk interface entre communauté bi ak structure de santé bi. Waaw, ñun ñooy véhiculer le programme santé yi ak gérer tout ce qui est activité ci biir santé bi ak activité en dehors du centre.
Bon, pour la CMU dañuy wax ni parce que le responsable de la CMU même, on peut dire que il nous a accusés, nous prestataires de santé. Il nous a accusés parce que déglu nañ ko bu baax. Il a dit que ni Voilà, mais xam nga nit ki boo koy tuumaal aussi, da nga koy tuumaal ci lu affaire yoo xam ni lu leer la, avec des preuves yu concret nga indi teg.
Demande des preuves.
Mais munoo nekk rek accuser nit ki ci loo xam ne nii amul benn preuve. Munoo ne da ngaa dem ci dëkk bi rek laaj nit ñi wala dara rek ñu ne la nii rek nga jàpp lool. Non, non, je pense que ni même la loi, bu ñu lay accuser ci dara sax dañ lay woo ba nga ñëw, ñu ne la lii ak lii lañ la kiiwal, lan nga ci xam. Mais doo toog fi nga toog rek daal ne lii ba pare. Mais di waxal neel fii ak fii laa dem, lii ak lii laa fa gis. Ils ont leur supérieur, nga woo leen nga ne seen supérieur kat sa zone dem naa fa, diw ak diw nii ak nii la ñuy def. Mais munoo toog fi nga toog rek bind say note wax lu la neex. Et puis nous moom, d'après leur notification, ce qu'ils ont dit ak li ci notification bi li ñu wax ak li nga xam ne moom la ñuy génn ci presse bi, c'est pas la même chose. Bon, xam naa moom après moom ragal naa ni effectivement riposte bi par rapport à ça. Bon, nous sommes en train de nous organiser pour voir comment faire. Waaw, nous sommes en train de nous voir avec nos preuves, nous aussi. Waaw, avec nos preuves, parce que au niveau des postes de santé ñëpp xam nañ coono yi ñi di daj. Par rapport à la CMU, nous on devait parler mais waxuñu woon, parce que nous sommes restés des années, parce que ñoom boo leen xoolee ay factures 2017 la ñuy wax, 2017, 2018. C'est ça qui est anormal. Munoo toog nga ameel des structures sanitaires yoo xam ni nga amee leen ay arriérés yooyu, Fayoo leen ko, nga toog ba ay 3 ans après ngay ñëw di wax arriéré yooyu, ba pare nga ci indi ay critiques ak des reproches. Loolu laa amagum ci lu ma ci mën a wax.
Li ñu fi def concrètement am na solo, am na solo parce que ñi ngi gérer poste bi comme il le faut, ñi ngi fay employé yi, programme sanitaire yi aussi ñi ngi koy dérouler, suñu collaboration avec personnel bi aussi am.
Bon, jafe-jafe yi comme poste de santé yëpp, ah, surtout ak période bi ñu toll nii, jafe-jafe yëpp comme poste de santé yëpp dañuy am franchement des difficultés par rapport ak recettes yi, parce que boo xoolee poste de santé yëpp feebar boobu la ñu am, recettes yëpp a wàcc, recette ticket yi, recette médicaments yi, parce que médicaments yi pratiquement day am problème rupture yi au niveau de la PRA ak PNA. Donc dañuy am difficulté comme les autres postes de santé pour am ay recettes normales. Bon, bu fekkee par rapport ak accessibilité bi aussi, c'est vrai que difficile na. Am na zone yu bëri ba yoo xam ni ci poste bi lañ bokk, mais pour ñu accéder fii day xaw a métti. Donc loolu aussi problème la. Population bi pratiquement, bon, dañ leen di remercier quoi, parce que pratiquement fii moom amuñu problème par rapport à la population. Population bi ñu ngi ñëw ci poste bi. Peut-être que dañuy am difficulté parce que plateau technique bi du demee noonu, dañuy am difficulté pour yenn besoins yi, ba tax na dañuy obligé rabattre leen sur Louga.
Bi mbas mi ñëwee aussi, taxawaay bi feddali nañ ko, surtout que dem nañ ci nit ñi solliciter seen participation, ñoom it wuy si nañ ñu jàppale ñu ci comportement bi, ci seen wàllu moyen aussi, parce que am na association yu bëri yu nga xam ni ut nañ seen xaalis indi fi, wala ñu ut ay eau de javel, ay produits antiseptiques indi ko. Ku mel ne ñoom rek ca kanam am na association bu nga xam ne Abdoulo moo ko jiite, ak yeneen association yu bëri daal ñëw nañ fi indi def seen loxo ci biir.
Waaw, bon, poste bi am na benn sage-femme nouvellement affecté. Am na kenn ku fi nekkoon, bon, ñu koy remercier, nekkoon na fi franchement, liggéey fi liggéey bu am solo. Bi mu demee it am na ku fi nekk koo xam ne ñëw na, mais bi mu ñëwee aussi am nañ yaakaar ci moom. Franchement mu ngi liggéey, population bi ñu ngi ñëw. Bien vrai que nag am na ñoo xam ne ñu ngi continuer di dem Louga ba tey, dañuy jóge fii dem Louga, alors que li ñuy dem Louga yëpp peut-être am na fii. Mais bon, alhamdulilah daal, moom daal mu ngi fi, mu ngi liggéey liggéeyam comme il le faut.
Parce que nit ñi déjà xaw nañu am réticence ci fréquentation poste bi. Suñu stratégie moo doon dem ci autorités yi, dem ci bonne volonté yeeg ñooyu, ku ci mën a am lu mu ci def mu def ko, ba nga xam ni dinañ mën a tenir les charges.
Bon, ambulance moom xam naa dañuy jéem a am nañ ambulance, mais franchement nekkul des ambulances médicalisées. État bi aussi xaw na doy waar quoi, parce que benn ambulance bi moom panne na, mu ngi taxaw ba pare, dafa yàgg, dafa xaw a yàgg, franchement dafa xaw a yàgg. Beneen bi aussi mu ngi en réparation, dépanné woon nañ ko, mais fi mu ne nii taxawaat na. Dañu ñaari ambulance yëpp mun nañ jàpp ni dafa panne. Le message aussi, c'est de sensibiliser la population, particulièrement la population de Louga, la population de Ñomre y compris, ah, di leen wax ni la Covid-19 est toujours là. Ni mu amee benn flambée boo xam ne mu ngi ko am en Europe, nous aussi nous ne sommes pas épargnés. Di wax nit ñi ñu gën a respecter les mesures barrières, gën a moytandiku par rapport à cela.
Gën a góorgóorlu ci mesures préventives yi, parce que ba léegi mbas mi mi ngi fi, bien que mi ngi reculer bu baax, mais nañu feddali laxasaay yi, gën a góorgóorlu ba nga xam ni dem na complètement. Di lancer appel aussi nit ñi, yeneen bonne volonté yi ñëpp ak association yi fi nekk, ñu dugal seen loxo ci santé ba nga xam ni dinañ mën a relever le plateau technique, parce que poste de santé Ñomre poste de référence la woon fii, bien que Personnel technique yi bi fi nekkoon ak léegi bokkuñu, mais ñi fi nekkoon dafa am fu ñu koy yóbbu woon ba nga xam ni district bi gan bu ñu musaan am fii lañ koy indi. Renommée boobu nag la ñu bëgg a conserver, di lancer appel ñëpp rek, bonne volonté yëpp. La mairie moom ménagé wul benn effort aussi ak le conseil départemental à ce que ñu gën a jàpp ak population yi ba nga xam ni dinañu mën a relever défi yi nga xam ni moom mu ngi ñuy xaar. Waaw.
Waay Biraan Biraan sokoro Biraan almaami Mamadu. Biraan maat sama ba nga nuwaak soon defa almaami Mamadu, Biraan almaami Mamadu, raki almaami Mamadu, jaawel almaami Mamadu, ama samba almaami Mamadu. Tooro do njange ñuule tooro doy mujj weeti so tikki Yàlla tikka.
Man nag maay Soxna Ndeye Fall, groupement Daaru fii ci Ñomre, groupement Takku Liggéey. Nag ñu ngi fi boole suñu bopp nekk benn di liggéey, maanaam daal ñu ngi jéem a bunt boo xam ne si ne mënees na caa génnee njariñ daal, ñu ngi ciy jéem a bay suñu waar. Di ñaan Yàlla suñ doole yëggu ku ne ku ñu ci mën a dimbalee nga jàppale nu ci. Ah, suñ koñ bii rek la de, ndax ñoom rek moom dafa bari ay groupement, dafa bari ay groupement. Ak quartier yi daanaka quartier boo dem mu am na benn groupement bu fa ne. Boo ko seetee biir ñoom rek ñu ngi ci 12 groupement, 10 groupement mi ngi fi moo tax.
Léegi yéen ci seen groupement bi fii nii, seen activités yi, seen yëngu-yëngu yëpp ci lan lay gën a yëngu?
Suñu activité yi xanaa mbirum njaay ak jënd ak yafal ak affaire kii yar kii ganaar élevage ci la ñuy yëngu. Ah waaw, ñu ngi natt de, ñu ngi natt de moom.
Te natt bi amul benn jafe-jafe, jaar na yoon?
Natt bi waaw, ñu ngi ci sant Yàlla de moom. Natt bi jafe-jafe bi moom xam naa bëriwul. Li activité yëpp meloon ne natt bi moom du am benn jafe-jafe. Natt bi moom respecté nañ ko. Ah waaw, groupement bi moom yim fi indi bari na. Yim fi indi de bari na wax dëgg Yàlla.
Mën nga ma ci limal tuuti rek?
Ah, am nañ ay machine wal, am nañ ay tool. Da doon nañu fi defal it formation ay kii defar céréale bi ak defar ay saabu yooyu, waaye yooyu yëpp mujj dox ndax amuñu kii, amuñu financement bu ci wax. Dañoo xamul yoon wi wala itam ba tey mën naa mi daa yegg seegut ci ñun rek ba tey. Xëy na moo ko gàllankoor. Ñu ànd rek liggéey, bokk ndey bokk baay. Te kenn ku nekk la nga yéene sa moroom ci lu baax nga yéene, la nga yéene sa moroom, la nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko sa moroom. Bu ko defee rek ànd bi day daal di gën a mën a ratax. Ñu góorgóorlu liggéey. Moodu Moodu bi fi indi rek jàppale ci jàppale waa groupement yi. Ah, gisaguma ko de.
Biraan almaame raki almaame sirependa
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen sant, di leen gërëm, ndax yitte ji ngeen am ba lépp mu jaral leen ko, yitte la. Xam naa du dara dara luy Luy defar rek. Kon nag ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax, te leen sant, te itam di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëggu ko, li ngeen ci jublu lépp Yàlla na leen ko ci Yàlla defal. Ci yaa Xaadimu Rasuul. Ma leen sant bu baax a baax. Fii mu ne ñi nga xam ne ñoo moomagoon Ñomre daal, ni ma la ko waxee, juróom-ñeent la, juróom-ñeent la. Ndax ki ma ko wax mag la, te boobu ab chef de village, ma laaj ko ko, mu ne ma man mii de may juróom-ñaareel ba, gannaawam nag ñaar rek fi doxagoon, kon juróom-ñeent la. Juróom-ñeent chef de village bi amagoon bi Ñomre sosoog léegi. Kàddu yi ma leen dénk de mooy nekk ci leen Yàlla digal rek, ci góorgóorlu guddeeg bëccëg, te xam ne fii lu xumb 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 ak lu yàgg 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 rek day jeex tàkk. Ku nekk jàpp sa xel xam ne yaa ngi jëm foo xam ne du jeex mukk moom. Te itam mu wóor la ne li nga la nga fay la nga fay la la fay yor lépp yaa koy def fii. Bu dee baneex yaa koy fàggu fii, bu dee leneen itam yaa ko fàggul sa bopp. Yàlla def kenn dara, Yàlla du tooñ kenn. Loo def rek, loo def fii rek, boo demee fa nga koy fekk. Bu dee lu baax fa nga koy fekk, du bu dee nag su noonu itam mu wóor na fa nga koy fekk. Nga xam ne kon nag kuy togg laax boo xam ne yaa koy añe, boo mënee fexe ba mu neex sooy ba nga def ko, lu yàgg yàgg loo ko bokk kenn. Kon nag ma di leen dénk rek ñu yekk góorgóorlu rek te àndandoo nekk ñenn ñi, te xam ne xëy na xas nañ ànd ba noppi te du sunu tax xalikoo, ndax bu yow ma xiyaam yi ngay dégg li muy bari ay yëngu-yëngu yëpp, ki nga xam ne mu ngi nekk fii jotewul ak ka nekk ci Amérique dara. Ki nga dëkk rek mooy sa mooy ëllëg mooy moom ngay waxanteel, moom ngay defanteel itam nag. Gannaaw mooy ki ngay defanteel ak waxanteel, te ëllëg si biir yooyu yëpp Yàlla du ci sàggane dara. Boo xasee boo nekkee moom da ngay fexe ba nekkee ba rafet, def ko nekk nekkee bu rafet nga def nga nekk ko moom, ndax dara dara du nëbbu. Bu waaye itam loo fi nëbbu itam day feeñ. Yow ma tubla saraayiru, bu boobaa mbóoti yeeg li nga doon nëbbu te di ko def ak yëpp day def fang. Loolu nag boo ko dee def yow, foo toll rek na nga xam ne lépp nga fi sa wet, te lépp itam day dellusi. Kon nag bu leen dénk rek ñu diglu ndigalal Yàlla yi te topp ko, te àndante te booloo, te kenn ku nekk yéene sa moroom la nga yéene sa bopp, mooy tax nekk jullit. Mu ci gudd sax ndax xel mi neexut, foofu rek laa ci yem.
Dañuy defal ñaan. Son baa ngi ci côté bee nag. Son bi côté bee la nekk. Fii mooy micro yi, waaw. Mbokki téléspectateurs yi, defe naa ne gis ngeen seen bopp li nga xamante ne moo indi woon ñaari xeex yi. Waxoon naa leen ko ci njëlbeen gi, muy ndenkaane gi nga xamante ne kilifa diine jooju ne woon na ndenkaane Yàlla la te du ko delloo lu dul ci loxo ki ko joxoon. Waaye nag gis ngeen ne léegi remarqué ngeen ni que Ñomre gros village la léegi, macha Allah. Ci début ñu ngi doon xamal ni que ni juróom-ñaari penc la woon. Bu ngeen dee xool sax ci image yi, jàkk yëpp ñu ngi leen fexe woon leen ko, te léegi gën na faa yaatu. Am na ñuy wax sax léegi dem na ba juróom-ñett, ñi naan juróom-ñeent, ñi naan àgg na 10. Waaye lu ci mënta am daal mooy que ni macha Allah Ñomre léegi dëkk bu yaatu la. Waaye tamit ci biir reportage bi gis ngeen li indi woon tamit ñuy wax Ñomre Doom, ndax xam ngeen ni yéen a ngi dégg souvent ñu naan Ñomre Doom. Léegi nag mu nekk ñaari Ñomre, Ñomre la, Ñomre Doom, loolu lépp nag gis ngeen ko ci biir reportage bi. Dañuy gërëm nag bu baax baax kii di Bamba, di ko gërëm di ko sant, ndax gis ngeen suba ba léegi mu ngi àndandoo ak télévision bi, fi ñu war a dem yëpp mu àndandoo fa ak ñun. Di ko gërëm ci turu Mbacke Mbodj mi nga xamante ne moo initié donc reportage yu am solo yi muy découverte yi nii. Ñu ngi gërëm également suñu doyen Amdi Mbodj, di gërëm équipe technique bi ma àndal yëpp nag, Abdoulaye Lo, Khadim Mbodj, Seydina, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi nga xam ne aussi ñu ngi koy teewlu Louga TV. Waaye nag gàcce ngalaama yéen yi nga xam ne yéen a jël télévision bi def ko seen yëfi bopp. Ni ma koy faral di ko waxee, nii la ñu koy defee ci dëkk yi ak dëkk dëkkaat yi. Dëkk yëpp dinañ fa ñëw génneel leen cosaanu dëkk bi ci seen rubrique découverte. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen dëkk, waaye nag toujours ci seen télévision Louga TV, télé bi leen di gunge.
Jaajëf.
Min calmini